Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay sëmbalee xuy gonjoox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Moo ndax yëg ngeen mbaa ngeen xam ni coow amoon na ca fa nga xamante ni moo di ca pont Seydina Mariama Niass ba. Yëgle kaay gi naan man ni ki démb ci aljuma bi wëpp pëp ab bus laa la wax bu aftu. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam moo daje kub conducteur moto Jakarta. Yëgle kaay gi naan man bu nu sukkandikoo ca témoignage yi, waaw, ña ca jot a àddu. Yëgle kaay gi naan man ñoom ña nga naan ki nga xamante ni moo di borom moto Jakarta bi moo doon doublé di daw alir, te na mu doon doublé xaw a dangereux. Yëgle kaay gi naan man bis ba ni xës ci kawam, weetetete na bis ba dalee ca kawam. Yëgle kaay gi naan man nag loolee jur na coow loo xamante ni kenn xamul fenn ko mën a lijjantee. Yëgle kaay gi naan man moom kay métti woon na, ndax coow li mujjul mu yem ci ki nga xamante ni moo di chauffeur ba doon dawal aftu ba bis ba ci jëm boppam ak Jakarta man ba. Déedéet, yeneen ni moroomi Jakarta maam yow ñoo xamante ni laa la wax ay conducteur moto Jakarta lan ñoo ñëw gis ab bis boo xamante ni afto ca nekk rek ñu sam ko. Yëgle kaay gi naan man waaye ñu mujj ko taal jëppet muy bërëx bërëxi fii de la ba di yem terminus de lay géy. Moo ndax chauffeur bi xel la yor, ndax chauffeur bi xol la yor, ndax chauffeur bi li mu def seetlu na de bi. Yëgle kaay gi naan man metti gi mu metti foo ko natt weesu na. Yor sa wata di dawal ca dëgg dëgg, boo amee permis kenn terewu la dawal, waaye nag na ngay dawalee nanga ko seet seetantal ko ba xool ko. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam day daa di foncé ci groupe bu xar yoo xamante ni borom da doon sàmmi. Moo mi le mbir fu mu xewe? Yëgle kaay gi naan man ma nga xewe ca Ngaay Mexee. Camion bi daal na mu jaare ci seen kaw ñaaw na wëpp pëp. Waa lii kañ la xew? Ci àllarba bi. Yëgle kaay gi naan man bi 16 heures di jot jile jee mi ngi xewe ci diggante Ngaay Mexee ak Tiwaawan. Yow 40 xar yu manqué benn. Yëgle kaay gi naan man moom la faat ca xar ya sax. Am na ci xar yoo xamante ni laa la wax dañoo jàppoon, maanaam ay mbote nga woon ci seeni biir. Yëgle kaay gi naan man na mu mbëkke xar ya ñaaw ga mu ñaaw, foo xool gis doomi mbote joo xamante ni ci biir la neen ay kuy yu dol ni inna. Yëgle kaay gi naan man ñëpp la faat, da leen a faat, jaxase leen, moxoñe leen, jaar ci seen kaw jàll ci mball puy do bi. Ñàkk xam dëgg sa bopp, defe nga ni jàmbur nga yàqal de, waaye bu la leere ni sa bopp nga yàqal muy sa jàmm. Doxal ñu dem wax ci leneen, dem doxantu ca Cees. Yëgle kaay gi naan man la fa xew a yéema te doy waar, ñetti jeune la ñu jàpp laa la wax. Yëgle kaay gi naan man sàcc da leen leen jàppe. Xam nga lu nu defa? Dem si sàncab jàmbur yow, jël seen wata gaare di yeb simaab jàmbur di yóbbul yi duñ ci wax. Ah kay, naka la ñu wax takk der ñu daal di ñëw. Yëgle kaay gi naan man gone daw, chauffeur ba ni surtout taxaw, ñu ne ko ana lan moo tax dawoo, jàpp patam patamee yóbbu. Mu naan man kat comprendre ma, dan maa yebloo képp rek dong ciment bi ma yeb, lu ma ci xam. Cay réew mi fii de la toll, sàccub ciment yóbbu moo foo koy tabaxe lii jara laajte. Doxal ca département Saraya. Yëgle kaay gi naan man ay waay lii lu ko taal, lakk gi lu ko taal, maa xam jara war nan koo jéem a xam nag. Yëgle kaay gi naan man lakk gu métti xaw ca fa nga xamante ni moo di ca xarax naa. Yëgle kaay gi naan man di ab dëkk boo xamante ni ma nga ca Saraya. Gis nga bi 15h30 di jot, safara sa daa tàmbalee tàkk di bërbëree ka bëx bëxi ba 16h. Ubbil yéene kaay bi, askan wi ci jëmi boppam seen farlu ak jóg def solidarité doon wenn say. Yëgle kaay gi naan man ku ne tànkum ndox daw indi ñi paan ñi bidon di xëpp ca lakk ga ngir mu fay. Ay waay lakk ga jur na jë kenn faatu ca dëgg la, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo di commerçant yi laa la wax jëlee nañ ci ay bagage yu yàqu yow. 30 commerçant ñoo ca jëlee li nga xamante ne moo di naqar wu kenn xamul nees koy mën a waxee. 30 commerçant sa ngéem jaaxle. Yëgle kaay gi naan man seeni bagage lakk, ana lu ko lakk ba nëgëni fii may wax ak yow xamagunu ko. Ñamu yóbbu màkk. Yëgle kaay gi naan man moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne moo tànn ci ñenn ci ay militant. Yëgle kaay gi ne jox leen ay billet màkk ni leen ay ca dem leen ngeen siyaare ji béyti laay. Yëgle kaay gi naan man nag yóbbu ga mu yóbbu ñooñu màkka dafa mel ni am na ñoo xamante ni neexu leen ci réew mi le. Seneweb yëgle kaay naan man xoolal ma Guy Marius Sagna ci jëmi boppam ma nga yëkkat ay kàddu yu doy waar, maanaam di ko attaqué kan contre ki nga xamante ne moo di Diomaye Faye mii njiitum réew mi def teraanga yi la ci ay militant. Ci temps Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp na ni jàppale ñi nga xamante ne ñoo ko jege dëggal bokk na ci li nga xamante ne lu am solo la ci digganteem ak ñoom. Waaye loolu lii Guy Marius Sagna gisew ko noonu, ma nga naan fii muy séddale ay billets màkk ci jëmi boppam chaque instant sénégalais yi wax ma seen jafe-jafe ma daal di koo jàllale, te yow bala ma cee am satisfaction mbaa nu wax ci dina jël temps bu yàgg. Ma ne ko nga ni mu ne ma yow dundu gu cher gi lee, paj mu métti mi ci réew mi askan sunu gaal, jafe-jafe xëy mi nu am, wàllum logement bi, loolu lépp ne fi muy def lii le. Xanaa xamul ni Ndar xëy xëy sotti mbaa yow xam nga koom doxal. Attention, attention. Yëgle kaay gi naan man kàddu yi nga xamante ni laa la wax moo jur coow ci réew mi askan sunu gaal ci diggante Serigne Moustapha Sy ak waa Pastef. Yée combat ba. Yëgle kaay gi naan man waa APR neenu ca sa mbax yow ñëw nanu nangu nañu coow la ak xeex ba, nee ñu ak fu mu mën a doon waxal lu la neex, waaye fii réew mi askan sunu gaal gi lee an fii tere ku fi yëkkati ay kàddu di ko sànni kilifa diine. Ñoom waa APR ña nga naan Sénégal gi daa am nu mu baaxoo, ni mu baaxoo nag mooy kilifay diine yi fi nekk dañ leen di respecté, sàmm leen, aar leen, ànd ak ñoom ci li fi seen maam bàyyi. Buñ ko mënul nu noppi ni patt pattiral ba ak ñoom, waaye du nangu mu ko kenn ku yëkkati ay kàddu di leen ko jagleel. Yëgle kaay gi naan man li ma gis nii liy xeeñ fii ci réew mi askanu sunu gaal bis bu jollee réew mi dina yëngu. Ma ne ko nga ne mu ni ma affaire Prodac laa la wax yow. Avocat Mame Mbaye Niang menn mi nga xamante ni moom la ñëpp xam ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ma ngay yëkkati ay kàddu de. Yëgle kaay gi ne ya avocat.
Ña nga naan nag ci jëmi boppam dañuy jàllale aw plainte goo xamante ni turu kañ cay xaatim jagleel ko kookaa di Ousmane Sonko ak Cheikh Diba ci jëmi boppam ci mbirum Prodac mile. Moom mi la mbir kañ lay leer? Yëgle kaay gi naan man moom ndax jot na ci plainte bam déet, kan ngay laaj? Doudou Wade mi nga xamante ni moom la ñu woolu. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, ba nëga ni jotagun ci moom, gisagunu ko. Lii la Seneweb xamle. Enquêteurs yi ci jëmi boppam di ko wër ngir jox ko li nga xamante ni moo di convocation bi. Yëgle kaay gi naan man li ma la ci mën a xamal mooy takk der yi de ca këram la ñu yendu. Yëgle kaay gi naan man xam nga li may laaj, ana lan moo tax ba nëga ni jotagul ci li nga xamante ni moo di convocation? Ña war a yóbbu convocation ba, yëgle kaay gi naan man dras dras nañ, waaxu nañu comme nañ koy defee ci bépp convocation, dem ca këram waaye fekkunu ko fa. Jéem nañ ko woo waaye mënuñu koo jot ci mboolem ñaari numéro téléphone am bi yépp. Yow benn baa ngay sonné ci vide, ba ca des moom inactif la nu wax. Yow jël nañ sax ay takk der yoo xamante ni dañoo siiwilu ni leen taxaw leen ci buntu këram, waaye ba nëg ni gisunu. Ñenn ci dëkkandoo yi xam nga lu ñu xamle takk der yi ni leen ñun daal kii ngeen di laaj nii di Doudou Wade mi depuis démb gisuñu ko ci koñ bi. Waa sûreté urbaine, yëgle kaay gi ne ci buntu këram la nu yendu, gisuñu sax piccum ndiitum wala tee njaay yób takk ndeerub Doudou Wade. Ana kan moo demoon kon wuy ji? Yëgle kaay gi naan man Pape Ngagne Ndiaye wuy ji woon na, weddi ba mu set ca kanamu enquêteur yi. Naka la wuy ji baat ak tontu ba? Yëgle kaay gi naan man ci ginnaaw bi mu ñibbi ca këram, lanu koy wax yëpp da koo weddi. Yëgle kaay gi naan man ba nuppi nag daan ni dégagé naa samay responsabilité, man présenté émission képp rek dong laa defoon, kon moom ma ma invité lépp lu mu wax moom la engagé. Thierno Bocoum moom mel ni liñ leen convoqué dara da ko caa neexul, mu jóg naan attention, contre naa ci dëgg-dëgg li nga xamante ni moo di convocation gilee. Khady Diène Gaye, kàddu yi nga xamante ni moom la ñu yëkkati teg ko ci ndoddul Papa Thiaw li loo ci xam maa nga ci wéq jiital ga ma nga naan dinaan ko taxawu soutenir ko. Te sax gis nga kii di Papa Thiaw doon gi mu doon jàmbaar war naa tax ñu yokkal ko li nga xamante ni moo di aw salaire am, jaajëfal ko, gàcce nga laal ko. Moom Papa Thiaw ma nga yëkkati ay kàddu te naan cagnotte bi Sénégalais yi bëgg a yëkkati teg ko ci man, mani matu ko, nan ko jox ñi ko yelloo, waaye Sénégalais yi ñoo ma yónni neeñu ñoo lànk ñoo kandaar, faaw dinañ yëkkati ab cagnotte ngir yow ndax da nga leen a bégal te koo def lu baax am lu baax. Maa la wax lii la fii laa tir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin Joof. Mbokk yi, jaajëfal nañ leen. Ñu dikk nag wax ak yéen ci jéye ji nga xamante ni moo am ci diggante bis bi ak jakartamaan bi. Faatu na wala faatuwul, waaye ña fa jot a dem andi nañ ci ay leeral. Mbokk yi, duñ ci sori, dañuy bàyyi ngeen teewlu kàddu yi nga xamante ni moom la boroom biis bi nga xamante ni moo toppoon ci ginnaaw biis bu ñu taal. Ndax nee naa leen bi jéye ji amee, jakartamaan yi dañoo jóg gàddu seeni xeer ak seeni affaire ñëw attaqué beneen bis boo xamante ni bokkul ak bis bi def jéye ji, waaye aftu daal aftu la rek. Liñ naan foo joteeg naar boo tàppee naar, naar romb tàppal, moom noonu lañ doxalee. Ñoom daal aftu lañ doon wër rek, sànni xeer ya, yemuñu ca àgg ci taal bis ba, ba dañ ko mujj ñëw sëf ko ci beneen wata yóbbu. Kenn ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci waa aftu yëkkati na ci ay kàddu. Mbokk yi, duma ci sori, damay bàyyi ngeen teewlu ko, teewlu leen. Ay waay, dëkk bi, dëkk bi cey, teewlu.
Waaw, moom choc bi moom ñun fekkee ñu ko exactement quoi. Daan am information comme ñun dañ siy liggéey, secteur bi lañ ne, mais man maa toppoon si oto bi choqué quoi. Léegi bi nga xamante ni ñëw nañ ba engagé ba dugg si lañ gis ne clients yi wàcce nañ, gars yi ñu ngi taal oto bi, ñu ngi sànni ay xeer, affaire yooyu. Bon, mootuñ retourné, mootuñ def dara, engagé rek lañ mën. Léegi ñoom bi ñu ñëwee ba ma jub leen nii, dañ ne ma léegi taxawal quoi, ñu taxaw. Clients yëpp wàcc nañ quoi, ñu ne léegi ñoom ñooy escorté oto bi pour génnee ko. Ñu escorté ñëw ba nga xamante ne jege naa oto bi rek, xeer yi commencé. Xeer yi commencé, si lañ commencé def seen sabotage. Ñu daw maag sama receveur yëpp wàcc, ñu sànni xeer, saboté, toj pare-brise bi yëpp. Ñun Yàllaa ñu dimbali rek, mais mën naa ne leneen mënoon na ci xew quoi.
Yow bisu lan nga yoroon?
27 laa yoroon.
27 nga yoroon. Oto bi ñu taal, yow ci ginnaawam nga nekk?
Man maa toppoon ci moom, waaw. Maa toppoon ci moom.
Tey en tant que nga yor li nga xamante ni mooy bus, par rapport ak yéen ni ngeen di dawee ci tali bi tamit, ban message nga ci wax par rapport ak sa mbokku chauffeur?
Waaw, man message bi ma siy joxe, di ko jox sama bopp, di ko jox ñëpp, maanaam mooy dawal correctement, def li nga war a def, parce que soog moom yàgg na si kaw tali quoi. Mais man li ma gis nii, pour man sabotage la quoi en fait, parce que oto boo xamante ne jotee ak moom dara, donte tata la sax, mais tamit bu soog amee war nañu mën a demee utiliser suñu xel quoi, parce que pour man lii nii maanaam réglé wul dara quoi. Taal oto jàmbur, xam nga, saboté ay yeneen oto, gaañ ay nit, gaañ ay client, pour man.
Am ay clients yu jot a gaañ?
Am na ay clients yu gaañ, am na ay clients yu sàcc seen alal, ñi ñu jël seen sac, ñi jël seen téléphone. Yooyu yëpp am na si. Man mii sama sac de pièces daf si dem.
Sa sac lan ak lan moo ci newoon?
Carte grise, licence, assurance, waaw.
Mais ci sa oto bi nga yoroon dafa am ay blessures yu ci am?
Waaw, man mi maa si amee ay blessure yoo xamante ni ay verre ñu dugg sama yaram bi, xam nga, comme nii, waaw, ak sama receveur bi, comme yi, waa verre yi nii ak yi dugg sama bët yi, sama yaram ak sama receveur quoi. Moom door nañ ko xeer tamit ci kanam.
Ci kanam.
Waaw.
Dafa jot a gaañ ci kanam.
Waaw, ga bëñ yi quoi.
Bëñ yi.
Waaw.
Bëñ yi moo deñ.
Waaw. Bëñ, non, bëñ yi dañul sax, mais dafa gaañu si gémmiñ quoi en fait.
Kon daal bu ma la déggee, booy bi ñu laalee ñi nga xamante ki nga xamante ni mooy borom jakartamaan bi rek, dañoo daal di jóg addu dal seen kaw.
Ah, xëy na comme tey, comme ñoom ay moto lañ yor, seen mbokk lañ laal, mu Yàlla def mu génn àdduna ak yooyu, xëy na révolte boobu moo indi lii quoi. Loolu moom xëy na. Waaw, soog bi borom moto bi ñu laal dafa faatu. Dafa faatu, waaw.
Mais sa oto baa yàqu ñu ko lu bëri?
Ankay, yàq nañ ci ay verre, verre yëpp lañ tëj. Verre yëpp lañ.
Léegi yow yoroon wata, ñu daal di kaa def nii, ndax doo ci jëlee li nga xamante ni moo di ay jafe-jafe par rapport ak ñi ngay.
Non, yaakaaruma dinaa ci am problème, parce que wax naa ko ñi nga xamante ni maanaam ñoom ñoo moom bis bi, ñi nga xamante ni ñoo téye responsabilité bi, xam nañ ne moom, bon, ñun bu fekkoon dañ ko yëg avant, mën nañ jéem a dévier jaar feneen, mais engagé nañ ba pare quoi. Kon loolu ndogalu Yàlla la, ñun mënuñu si dara. Te tamit yaakaar naa niñ ko comprendre, ñoom dinañ ko comprendre noonu aussi. Jaajëf, jaajëf.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Africa Press 24, Univers Info ak Cinevox ici à Dakar. Comme ni ñu leen koy defalee ci information, comme ni ñu leen koy defalee aussi ci xew-xew bu mën ci am. Tey jii nga xamante moom mooy aljuma, tombeek 30 janvier 2026. Sànq bi ñu jullee aljuma ba pare lañ ñuy jox benn xibaar boo xamante ni yéeme na trop. Fii nga xamante ni moom mooy ci Patte d'Oie, ci route bi nga xamante moom moo jógee Nabil Choucair pour war a dem fële nga xamante ni moom mooy ca croisement Cambérène. Dañ ñu wax benn accident boo xamante ni gis ngeen ko, benn bus la ak jakartamaan yi. Ñenn si jakartamaan yi ñu ngi ñuy wax ni que dafa am seen benn jakartamaan bu mu laal. Xamaguñu nag exactement kooku mu laal ba xam wér na ku wérul, kooku mu laal ba xam Yàlla dafa def li gën ci moom. Waaye li nga xamante ni nemmeeku nañu ko moom mooy yéen benn bus 57 bi nga xamante ni moom mooy jógee ca Liberté 6 war a dem fële ca Rufisque, moom dafa dévier sax, xamuñu ba xam booy dañu ko doon taal. Mais bi nga xamante ni gis ngeen ko, booy taal nañu ko ba maara day taal yi jeex na tàkk. Waaye li nu mën a wax moom mooy force de l'ordre yi tamit ñëw nañu pour jéem a defar circulation bi, ndax sànq booy ndax sànq, d'accord chef, d'accord chef, d'accord. Sànq ñoom it yegg si nañu. Gis nga, xam nga oto baa ngi nii, mooy bi nga xamante ni moom lañ leen doon wax léegi. Booy dañu ko taal ba mara day taal yi jeex na tàkk. Xamuñu nag ban bus la, ban numéro, mais gis ngeen ni Jakarta bi moom mi ngi ci xolo xole Jakarta bi ci suufu oto bi 57 bi. Booy tojate nañu ko. Ah, kon il se peut li benn Jakarta man doon wax xëy na ni loolooy li wér. Waaye ak lu ci mënti am, après dinañu dem xool ñi nga xamante ni ñoom fekkee woon nañu fee yi, fekkee woon nañu accident bi bi muy am. Ndax lii nii bu ñu ko gisee ci bus 57 bi nga xamante ni moom renversé na Jakarta bi, ah, lii xam nañ ni bu fekkee nit ki it mi ngi dund, ah, sonn na, ndax lii garaaw na te it doy na war. Waaye ak lu ci mënti am, bu fekkee mi ngi dund, ñu ngi koy ñaanal que Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla yëkkatiwaat, ndax Yàlla mun na lool. Waaye bu fekkee ni Yàlla dafa def mu yam fa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xare ko aljana. Waaye merloo na jakartamaan yi ba ñoom it sànq gis ngeen bus bi nga xamante ni moom moo fi nekk, lakk nañu ko, taal nañu ko. Gis nga, xoolal ñenn policiers ñu ngi yéegal yenn jakarta yi. Duudu, gis nga mooy yi nga xamante ni téye nañu ko, gis nga ñu ngi noonu di ko yéegal seen oto bi. Kon lii ça signifie que ni garaawoon na, garaawoon na, ndax sànq bi ñu jullee aljuma ba pare lañ ñu ko xamal. Ñuy remercier suñu confrère bi nga xamante ni mi ngi fi woon nekk ca Télé Sénégal, ah, Mamadou Sène, moom it mu def liggéey bu am solo, ndax sànq bi muy amee tak à l'instant mi ngi woon fii, mais dafa nekk ci beneen liggéey, moo tax mu ñëw ñu jëm ko couvrir li nga xamante moom mooy événement bi. Mais lii doy na waar, gis nga saxaar si.
Li ma si jaaxal mooy amaat boobu ba léegi affaire bi ngi tàkk, gars yi ngi saxaar saa ngi teg ci autoroute bi, mais ba léegi gisuma fi sapeur. Loolu tamit jaaxal na ma trop.
Waaw, bu fekkee que ni tamit sapeur ñëwul ba dem, parce que boo xoolee Jakarta bi fi mu nekk te it gisuñu nit ki, il se peut que ça signifie que sapeur ñëwoon na ba jël si ko. Loolu lépp ab dañuy wàcce ci booy Jakarta maan yi, ah, ñu leeral ñëw affaire bi nan la amee, lan moo sabab lii, ba xam Jakarta maan bi moo dawalee noo xamante ni du noonu, ba xam aussi chauffeur bi moom moo dawalee noo xamante ni du noonu. Est-ce que duñu def nii sax ñu xool li nga, mais circulation bi mi ngi dem normalement instant bi, ndax sànq booy yi, waaw, ndax booy sànq dañ koo xawoon tagga tembel, moo waraloon police tamit ñëw. Ah, bi mu ñëwee defaraat Circulation bi dóor na fi sax benn gaz lacrymogène pour rek évacuer booy yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon doon yàkkati bus bi, doon taal, parce que bus bi moom bii mënatul baax, ndax ba tey sax mu ngi tàkk. Gis ngeen ko Duudu, ba tey sax mu ngi tàkk, ba tey sax mu ngi tàkk. Waaw, mais it waaw, wax nga dëgg bàyyi, c'est très normal tamit mu ñëw, même bu fekkoon dem ñëwoon na ba dem, dafa war ñëwaat parce que lii wóorul, ni mu mën a jur bari na. Waaye gis nga booy yàqate nañ bus bi nga xamante ni moom mooy 57 bi moom numéro bi leer na, mais ba nga xamante ni taal nañu ko ba mun ñu wax ban numéro la, mun ñu kenn mënul xam ban numéro, ndax tàkk na ba jeex, chaise yi jeex na. Mais Jakarta bi fi mu nekk moom moo doy waar. Jakarta bi fi mu nekk moom moo doy waar. Duudu, gis nga lii, Jakarta bi fi mu nekk moom moo doy waar. Lii bu nit ki dundee de sonn na. Lii bu nit ki dundee sonn na. Ak fi nga xamante ne moom la amee mooy ci autoroute bi, boo jógee Dakar war a ñëw Patte d'Oie, war a dem fële nga xamante ni moom mooy ca croisement Cambérène. Gis nga saxaar moo ñuy sax xaw a gêné, saxaar sax moo ñuy xaw a gêné, waaye ñu ngi koy jéem a jaay ndax information la. Te it comme niñ leen ko defalee suñu signature suñu diggante ñun ak yéen, moom mooy information bu mu mënti amee, ni nga xamante noonu la amee, noonu lañ leen koy toppale du début à la fin. Gis ngeen léegi circulation mi ngi dem, léegi circulation mi ngi dem, circulation mi ngi dem. Gis nga oto yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóge woon Patte d'Oie, ndax man mii sànq avant maa yegg si fii sonn naa bàyyi, ndax ñun sax ñu ngi wàcc Nabil Choucair pour doon dox, ndax booy ni ñu fa defoon moom moo waroon circulation bi, moom moo waroon circulation bi xawoon tagga tembe, moom moo waroon circulation bi xawoon tagga tembe. Mais police ñëw na, xam nga lépp mi ngi dox normalement, macha Allah. Ñu leen di jaajëfal, di leen masawu, ndax it metti na, naaj bi tàng na. Xamuñu nag lan moo sabab exactement accident bi, waaye comme ni ñu leen ko waxee rek, dinañ leen ko toppal ba gën leen jox ay firnde yu leer que ni lii kat nii la demee, lii moo ko sabab, kii moo def erreur bi, kii moo def faute bi, kii moo def lii. Mais it ñuy woowaat ñi nga xam ne ñoom ñooy jakartamaan yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur yi, ñuy ñëwaat ci à la raison quoi, ñuy teg seen dawal ci yoon, ndax lii doy na waar, lii ñu gis nii ci Jakarta bi nee mu nekkee.
Aussi dafa am benn affaire boo xam ne dafa am, mooy accident nu mu mënti mel ak lu cas bi lu ko mënti indi, maanaam ay taal ay oto ak yooyu mun na ñàkk, parce que dëkk dafa am yoon.
Dëgg la.
Tey jii nii boo oto bi ñu taal nii mënoon na indi beneen problème boo xamante ne bokkul ak li jot a xew. Ak lu mën a xew, chauffeur bi nañ ko jàpp.
Nit du fajal boppam.
Waaw, nañ ko jàpp.
Nit du fajal boppam, nit du fajal boppam. Waaw, mais ak lu ci mënti am, loolu lépp nañu ko topp, dinañu ko topp.
Ñu déglu suñu naataango bi, mbokk yi, mu indil ñu ay leeral ci li nga xamante ni moom la nemmeeku ci boobu la bërëb.
Gis nga booy jakartamaan yi, ñoom policiers yi dàq nañu leen ba jéggi nañu, dem nañu côté bële, xam nga fu nekk am foo taxaw pour jéem a xool situation bi nan lay mujjee. Waaye lii moom doy na waar te ëpp na tool. Plus jamais ça, lii doy na waar trop trop trop. Man li may def équation moom mooy Jakarta ba nga xamante moom moo nekk ci suufu 57 bi, mooy ki nga xamante ne moom moo ko doon dawal. Bu fekkee ni kooku Yàlla def na ni mi ngay bakkanam, sonn na. Bu fekkee ni mu ngay bakkanam, kooku sonn na. Ndax boo xoolee Jakarta bus bi sax, bus bi heureusement ba moom daanuwul, bus bi heureusement ba daanuwul. Lii bu fekkoon amul woon frein bu jàpp, non, kon dafay wàcc, te bu wàccee mën na périer.
Est-ce que surtout Jakarta bee ko téye?
Xam nga, waaw, garaaw na trop trop trop. Léegi gis ngeen ko, circulation bi mi ngi dem normalement, mi ngi dem normalement, policiers yi ñu ngi koy gérer.
May nuyu nag ñi ñuy tooglu ñëpp, bàyyiwuma kenn, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la kontaane, di bëggee soppee Fall Damel gi yëpp, di leen jox seen wàcc waaye képp ku sopp Fall Damel foo mën a ne ci biir réew mbaa bitim réew, bëggee nañ la. Jërë ngeen jëf.